Ci ki nga xam mooy sunu invité tey, muy Diatou, ñëpp xam ko, di Diatou Cissé, nit koo xam ni la ku farlu la ci wàllu taxawaay, ci wàllu métier mi mu nekk, muy wàllu tas xabaar. Xamoon nañ ko mu nekk SYNPICS, am ci liggéey bu rëy bu mu fa liggéey. Waaye balaa loolu jut yëpp, gisoon nañ ko ci fi mu jaar RTS. Xam ni nit koo xam dafa sàmmoon teg li nga xam ni mooy li ñuy wax ci lii les préalable, mooy éthique, déontologie ci li nga xaal mooy wàllu taskatu xabaar. Ku ci taxaw la, am ci pas-pas bu am solo. Ba tax na CORED bi mu amee, am na ci rôle bu mu ci doon joué ci taxawaay yooyu. Ñu koy jàngat tey, ñu ànd tey ñu dalal ko. Xam ngeen ni ñu ngi ci bis bi ñu génn, muy bisu jigéen ñi. Wax nañ ci léegi ci début bi. Kon ñu dalal ko, di ko nuyu, di ko sant ci teelu jóg gi. Xam naa ni moom it ku xaw a teg tànkam la ci affaire yi, gëm liggéey bi moo tax mu teel. Yow Aya, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay, jërëjëf Aziz, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare yéen ñëpp, di la gërëm aussi ci seede bi nga def ci man, ndax loolu tamit xëy na xamal nit lu baax tamit wax ko ko, loolu ci générosité la bokk, ndax mënoon nga ko bañ a wax. Jërëjëf, maa ngi leen di sant yéen ñëpp.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci, ñu ngi génn ci journée de la femme. Jàngat, parce que buñ ci génnee rek, Sénégal buñ ci génnee dañ naan dañoo génn ci nangam dugg ci. Waaye buñ ci génnee day mel ni dañoo fàttali li ñu waxoon. Buñ ko boo ko doon xayma ak li nga ci jaar yëpp, ci fi nga ci liggéey ba bi nu egsi fii, ba jàngat nga nuy def tey ci li nga xam ne mooy moom lañ ci xam tey ci bis bi, journée de la femme?
Waaw, journée de la femme moom, man bu ma koy wax, balaa may wax jigéen ñi wala fi ñu dem, damay sargal góor ñi nga xam ne am nañu yërmande ci jigéen ñi, am nañu ndimbal ci jigéen ñi, parce que man journaliste la tey, dinaa rendre hommage sama càmmañ bu fi nekkatul, ñu koy wax Ibrahima Fall. Mu nekkoon journaliste bu bari yërmande ci jigéen. Man bu ma àndoon nag moom fenn voyager, presque daf ma doon reewal, moo ma doon toppatoo, moo ma doon defal yépp. Dafa génn àdduna ci lu yàgg, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Donc gëm naa ne am na góor ñu am yërmande yu am taxawaay bu farlu ci kanamu jigéen yi, moo xam mu nekk seeni soxna, mu ñoo xam ñu nekk seeni jigéen, ñoo xam ñu nekk seeni yaay. Loolu moom mun naa ko firndeel man. Leneen li ma si wax mooy ne léeg-léeg dañ naan journée de la femme, journée de la femme, mais képp ku fi yore soxna sa kër, wala nga nekk ak sa yaay, wala nga nekk ak sa mag rek, xam nga ne jigéen suba soo xëyee war nañ ko sargal. Ma commencé ko nag ci jigéen ñi nekk ci kër yi, parce que ñooñu li leen dal dafa metti. Léeg-léeg da ngay wax ak góor, sama càmmiñ yi, léeg-léeg ma am ñu ma ci waxal, ndax dama bari ay xarit yu jekki noo jetu. Xam nga li ma sonal man, soxna si mi ngi ci kër ga liggéeyul, xam nga aw ma ku ma jàppale. Jàppale na la bu baax, parce que li ngay gañe di ko indi dépense, ñu sakkanal la ko, toggalal la ko lu neex nga lekk, soo wàccee fekk kër gi set, xale yi set, ne douche ba nga sangoo woon fekk ñu defar ko ba mu baax, lonkal la sa serviette fi ñu ko war a lonk, tegal la say dàll nga ñëw sol. Loolu ndimbal la. Ndimbal bu rëy la, contribution bu rëy la ci équilibre góor ñi, ci équilibre famille yi, parce que ñooñu tamit waruñoo jàpp ne parce que indiwuñu koom seen loxo duggul ci kër yi. Seen taxawaay kenn mënu koo valoriser. Leneen li si des mooy ne 8 mars moom journée taxaw rek natt la, natt jéego yi, fan la ñu jógee, fan la ñu toll, fan la ñu bëgg a jëm. Donc loolu je pense que lu am importance. Léegi nag dafa am lu ma ci xaw a gis ñu commencé di ko def, mu may bëgg a jaaxal tuuti. Dama gis ne dañ koy bëgg a commencé folkloriser. Damay gis ñu commencé jigéen ñi nëroole ay yére, dugg génn. Baax na sax, ci sargel bi la baax, mais su ma sañoon daal dañ koy delloo na mu meloon, teg ko bés boo xam ne dañuy natt seet suñu toogaay si askan bi, lan lan si taxaw, lan mooy suñu jéego, lan la ñuy xaar ci askan bi, lan la ñuy xaar ci état bi. Bu ko defee ñu mën koo tënk, jéebaane ko, liggéey si, bokk ko nag liggéey, ànd góor ñi ak li jigéen ñi liggéey. Man li ma gëm mooy ne suñu bëggee wax ay question d'égalité ak question nekku jigéen ñi, danoo tàmm ñun jatu ñi di tëju suñu biir di ko waxante, waaye waxtaan moom boo ko waxul ak ñu ngi ko séqal rek du avancer. Donc il faut ñu am ay stratégie yoo xam ne dañuy ñoddi suñu càmmiñ yi aussi, di waxtaan ak ñoom, ndax mbir mi mbirum société la, ñun ñoo ko bokk. Société bi bu demee bay dox, ñaari tànkam, tànku ndijooram ak tànku càmmiñam, loolu mooy góor ñi ak jigéen ñi. Suñu njariñ la ñun askan bi yëpp ak njaboot gi.
Bala ma lay bàyyi ak Adja Bint ak oustaz yi ñu ko seqal, dafa am benn taxaw seetlu boo xam ne dama ko ci def ci wàllu jigéen ñi. Damay gis ni bu dee fii rek la, ci les femmes urbaines la ñu yem ak nekk ci rajo yi di ko wax. Boo demee ci àll bi, la femme rurale ba tey ma ngay rooti, ma ngay xëcc, ba tey amagul électricité. Moom ba tey wol.
Ma ngi koy def ci ay anam yu jafe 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 jafe. Te ñi nekk ci taax yi di ko wax rek, te ñoom ña ca deg gisuñu seen bopp. Li ci méngool li ma ci wax nag mooy décentralisation bi ñuy wax ak la ca war a àgg. Yooyu yëpp moo xam ni dafa sooxeel yëfu jigéen tey jii. Yéen ñi nga xam ni yéen a nekk ci taax yi ak yéen ñi Yàlla may ngeen toog ci rajo yi di ak télévision yi di waxtaan, ban jàngat ngeen mën a am ci jigéen jooju nga xam ni ma nga foofa te njóobeen Samba laa ma tey toog toog, te bu xëyee day dem jukki ji? Te loolu am na solo. Bu dee faju dafay jógee. Bis bu ne jigéen ñàkk bakkanam ci bu bëggee joxe, bu bëggee am doom. Ci condition de travail yi mu fi ñu koy defee ak fi muy amee xaw a jafe. Hôpital bi taseeg fii, case de santé bi baaxatul, wala ñu amul sax, amuñu case de santé. Loolu lan nga ci wax ci taxawaay boobu ak lan ban jéego nga foog ñu war nañ ko ci def bala ma lay bàyyi
Gis nga Abdoul Aziz, jigéen ñi ñun li ñu lëkkale mooy jigéen bi nekk Amérique, jigéen bi nekk Sénégal, ki nekk ci taax yi, ki nekk ci tool yi. Li ñu lëkkale yépp mooy ne ñun jigéen lañu, yaay lañu. Dañuy taxaw ci kër gi. Loolu mooy maanaam li tubaab di wax sunu dénominateur commun. Dëgg la, coow li ci taax yi la gën a fese. Mais li ma la mën a leeral, Aziz, mooy ne jigéen ñu bari ñi ngay dégg fii ci rajo yi, li ñuy wax yépp dañuy dem roote ko ci ñi ci dëkku kaw gi. Boo jëlee par exemple, maa ngi rendre hommage aussi sama mag, sama xarit, ñoom Marie Delphine Ndiaye. Lu bokk ci jigéen ñi mën a jot ci tool yi, mën a jot ci intrant yi, mën a béy comme góor ñi, ñoom dañ siy liggéey lu bare. Te am na ay proposition yu bare yu ñu doon def ci comité de réforme foncière pour jigéen ñi mën a jot ci tool yi. Man mii di wax ak yow jatu, en 1988 ma nekk jeune journaliste. Yaakaar naa ne ci journaliste yi jëkk a def documentaire ci mortalité maternelle, La conspiration du silence laa ko tudde woon, halte à la conspiration du silence. Boobu temps dem naa fu bari, dem naa ay Loul Sessène, dem naa ay Kolda, dem naa fu nekk xool jigéen ñi ñu nekk ba débat bi egsi fii tey. Boo xoolee tamit ci mbirum taxawaayu politique, boo jëlee kuréel yu demee ne caucus des femmes leaders, man mi ci formatrice yi laa bokkoon. Bi ñu xamee ne élection yaa ngi bëgg a ñëw te wax nañu parité bi, dañoo wàcc dugg si dëkk bi. Dem nañu fu ne, Tamba, Kolda, fu nekk dem nañ fa seet jigéen ñi nga xam ne da seen taxawaay dafa dëgëroon au niveau local. Ñun ku nekk ci sa xam-xam, man si wàllu communication, keneen si wàllam, ñun ñëpp dugal nañ leen si ay lël, tàgg leen, wax leen nan la ñuy positionné wu, nan la ñuy laaje baasu askan bi, nan la ñuy def ba ñoddi soxla askan bi, góor ñi ak jigéen ñëpp nag seeni soxla, parce que boo taxawalee askan bi rek da ngay taxawal góor, taxawal jigéen, taxawal ndaw. Loolu yëpp liggéey nañ si. Moo tax dama bëgg a wax ne c'est vrai, loo gis dafa am locomotive. Suñu demee si dëkku kaw yi ba taataan li fa am, dafa am nag mouvement boo gis dafa am ay porte-voix. Peut-être ñun ñoo jàng, ñun ñoo jot ci micro yi, ñun bu ñu demee dëkklu foofu mën na noo théoriser, bu ñu ñëwee ñun ñoo koy théoriser ci rajo yi. Boo xoolee par exemple léegi affaire xarafalu jigéen ñi, def nañ ci ay jéego. Boo xoolee fistule yi, maanaam jigéen ñi nga xam ne bu nu amoon doom noonu, après léeg-léeg doom bi am na nu muy ñëwee, te mu gënoon bari ci jigéen ñi ñuy xarfal, seen paftan dafay toj, dootuñu mën a denc seen saw wala seen ginnaaw kër. Léegi dafa am ay opération yu bari yu ñuy lancer, ay campagne yu bari di leen fekk fa ñu nekk, di leen réparer entre guillemets, parce que noonu la ko médecin yi tuddee. Loolu yëpp soo gisee mu siiw, ñiy dem ci base bi mën a jot ci rajo yi di ko wasaare. Loolu moo tax préoccupation yëpp ñu jot ko. Donc di dalal seen xel rek, ñoom jatoo yore wax ji, mais ñoom jatu balaa ñoo wax dañuy dem dëkklu ñi ca tool ya, léeg-léeg diisoog ñoom, te ñi ci tool yi nag jara naw. Wallaay boo demee ci dëkku kaw yi ba dëkklu jigéen ñi ba ñu teg seen gopp yooyu wax ak yow, ñoo la gën a mën a diagnostiquer seen problème, ñoo la gën a mën a systématiser seen solution, ñoo la gën a am moo yuñ koy rendre. Donc ñoom tamit ñun jara sargal lañu, mais na sa xel dal, ñun ñëpp benn chaîne bi lañu, waaye dafa am parcours bi, ku nekk rek ak fi nga toll ak fi ngay waxee.
Binta, ma bàyyi la.
Diatou, man maa ngi lay remercier déjà li nga ñëw uyu si ñu ci mois de la femme bi, le mois de mars. Man la, mon problème c'est la parité. C'est vrai que bi ñu koy jël, ñëpp nee nañu c'était une décision politique, parce que jigéen ñi ñoo ëpp ci électorat bi. Mais man d'accord naa aussi si lu ñu doon wax na parité, compétence moo ko gën. Mais quand on bu ñu demee si au niveau des entreprises wala au niveau des services, dañuy gis ne jigéen ñi dañ fay nekk compétent ba dee.
Mais kenn du leen responsabiliser. Surtout dans les maisons de presse. Je pense que duñu jiital compétence, dañuy jiital copinage. Bëri na ci maison de presse yëpp. Boo fa dugg, doo gis benn jigéen instance de décision. Yow, est-ce que ban diagnostic nga ngay def ci loolu?
Waaw, loolu moom dañu ko tënk ci àdduna bi yépp, maanaam li ñuy wax le plafond de verre. Xam nga, fii gis nañ plafond bi, gis nañu ne dafa am ay couleur rafet, waaye mun nañ fi def verre ba transparent boo xam ne kenn du ko gis. Waaye man su ma njoolee, bu ma nee bëreel rek mbëkk ko. Loolu mooy maanaam le plafond de verre dañ koo tegal jigéen ñi, parce que bu ñu fàtte ne ba léegi mi ngi wàññeeku, waaye dañoo nekk ci société yoo xam ne dañu yaakaar ne baat ak jiite wàllu góor la. Ni mu nekkee wàllu góor nag ci kër yi ak ci société yi, noonu lay nekkee wàllu góor ci entreprise yi, moo xam entreprise de presse la par feneen. Fi mu nekk nii, boo jëloon sur 183 pays au monde, je pense que y a à peine 7 yoo xam ne jigéen moo ko jiite ci àdduna bi yëpp. Loolu dafa am lu muy firndeel. Même parité bi ñuy wax, ñun Sénégal ñi ngi nekk ci ay 45 %, 46 % et quelques, mais boo demee par exemple France bi, matuñu à peine 30 %. Loolu dafa am lu muy wunde. Léegi dëgg la, bërëbu taskatu xibaar yi aussi, dama koy wax, démb maa ngi koy wax ci benn waxtaan, nit ñi dañoo foog ne ñun ñi nekk ci médias yi dañoo nekk ay Sénégalais wala ay nit à part. Dañoo fàtte ne ñun dañoo jóge ci société sénégalaise, maanaam li société bi doxal ak ni muy gisee rek, ñun noonu la ñuy doxalee, noonu la ñuy gisal. Boo duggee si lu tax duñu promouvoir jigéen ñi, xoolal léegi, bu dara desul woon rek lu may ñu war a inaugurer benn maternité, dañ naan Binta demal. Bu dara desul woon, par exemple mu am benn cérémonie militaire Camp Dial Diop, dañuy jël kenn ku góor, shérif wala keneen wala papis, ne ko demal. Maanaam ni ñuy séddalee liggéey bi ci famille yi ak ci askan bi, dañ ko indi ba ci bërëbu taskatu xibaar yi. Dëgg la, man xam nga kenn mënumaa wax loolu ma gëmul. Am na remaniement yu fi amoon RFM, dama doon wër Youssou Ndour. J'ai dit loolu mënul nekk, parce que quand même nañu waxante dëgg, RFM bii dafa am ay jigéen ñoo xam ne dañoo compétente, takku ci métier bi, et je pense que waroon nañ leen valoriser. Waxtaan naa fi daaw ak ñoom naata. Xaw ma ndax soppeeku na. Alassane Samba Diop, xaw ma fu mu nekk, maa ngi koy wër, sama rakk la bu ma jox cër. Mënuma comprendre que yenn réunion de rédaction yi jigéen ñi duñ ci participer, joxe seen point de vue, parce que une information équilibrée day jël préoccupation góor ñi ak préoccupation jigéen ñi. Donc je pense que bërëbu taskatu xibaar yi, bu dee TFM dafa bëgg a nekk pionnier, groupe pionnier ak leader, dafa war aussi wane ko ci fànn yépp. Donc maa ngi wax sama xarit, sama càmmiñ Youssou Ndour ak ñi ŋànk TFM, groupe GFM yépp, maa ngi profité aussi ci 8 mars bi pour firndeel leen ne man journaliste la, am naa dégg-dégg ci métier bi, ndax am naa ci expérience, ndax même bu ma ci amul xarañ boobu, man gëm naa ne TFM am na ay jigéen yoo xam ne vraiment seen place war nañ ko gën a mën a valoriser, gën ko dëgëral.
Jërëjëf Oustaz, bala waa kii ba ñu gaaw parce que waxtu bi.
Waaw, man beneen côté bi rek, ci taxawaay bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko. Fu ngeen di dem ci réew mi, ci biir réew mi, fu ne fu jigéen ñi rek coono, yéen a ngi fay dem pour xool nuñ ko mën a saafara. Jigéen ñi jaay seen bopp ci mbedd mi par guddi, te am na ci ñoo xam ni la tax ñu koy def, coono moo tax ñu koy def, wala dimbali seen i waajur, te loolu du sagal jigéen, du ndabal jigéen. Ndax jigéen ñi duñu liggéey ba 6 heures rek ñu wàcc dem tëdd? Jigéen ñu ñenn jigéen ñi nga xam ne newuñu ci loolu, ndax lenn jigéen ñi waruñoo ñoom itam guddi gi ñuy dem biir Ndakaaru ak li wër Ndakaaru, jigéen ñi taxaw ci mbedd mi, pour dem waxtaan ak ñoom, xool beneen solution pour valoriser taxawaayu jigéen, ndax du loo xam ne rafet na, du loo xam ne jekk na.
Jërëjëf oustaz. Loolu pour man question yërmande la, maanaam ay préoccupation humaine, humaniste la, bëtu yërmande la. Te man li ma gëm mooy ne fu jigéen nekk rek ñu sàgg suturaam, wala moom si boppam mu jaay suturaam parce que dafa tële, quelque part ñun jigéen ñëpp la touché, ñun jigéen ñëpp la laal. Man duma la ko nëbb, duma génn kotu guddi naam sax, mais chaque fois léeg-léeg su ma génnoon, surtout bu ma tukkee, dama koy gis, parce que loolu aussi da nga koy gis lu bari en Europe. Vraiment boo jaaree si yenn rue yi, gis jigéen yi xaw a làqatu noonu si feu rouge yi, si wetu garab yi, bu dee fu demee ni bois de Boulogne, bu oto génnee ñu génn, ah, sa àdduna yëpp dafay tukki, parce que li ngay gis d'abord man li may wala nga jaar ba Bruxelles, dugg si train bi, gis leen ñu dugal leen si ay vitrine noonu mel ni ay poupée, sa àdduna bi yëpp dafay tukki. Te problème bi ngay jëkk am mooy nit ñi lan mooy seen sécurité. Ñun nga xam ne léeg-léeg bu dee wanag bi dafa nekk ci cour bi sax, soo bëggee dem danga naan sa borom kër wala sa doom bu góor gunge ma, parce que da ngay ragal sax peut-être traverser cour bi. Nga gis jigéen ñoo xam ne minuit ñi ngi ci tali bi ba 6 heures du matin, loolu lu metti la. C'est vrai, loolu nga wax, man dinaa ko gën a dugal.
Laat suñu waxtaan yi, mais li ma la mën a firndeel rek mooy aussi amoon na, xaw ma nag ndax mi ngi am ba léegi, ay kuréel yoo xam ne dañuy jéem aussi récupérer ci femmes yooyu, di leen wutal tamit ay activités génératrices de revenus pour ñuy mun di jënd di jaayaatu pour mun a génn ci loolu. Mais bu soobee Yàlla, oustaz, waxtaan boobu dinaa ci jokkoowaat ak yeneen association yi pour ñu gën ci mën a bàyyi xel, ndax fragilité jigéen ñoonu suñu fragilité la ñun ñëpp aussi, loolu dëgg la.
Mais Diatou, man fi may tëjee bala ñuy dem ci information yi, parce que xam nga ni yow vous êtes professionnel jusqu'au bout des ongles, dafa am benn aspect boo xam dafa am solo ci man bu ma préoccupé, mooy l'éducation des filles à l'école, les grossesses précoces.
Dëgg la.
On va dans le sud du pays, principalement à Kolda, le taux avoisine 65 % grossesse précoce à l'école.
Dëgg la.
Je pense que comme ñoom ñooy nekk suba yaay et tout ça, et puis le milieu scolaire ne favorise pas le maintien des filles à l'école pendant la grossesse, ça pose un certain nombre de problèmes.
L'école, dëgg la.
Ban xalaat, ban message lan yoo nga xam ni ñi ci liggéey ñu monde de la communication war nañ ci jëbale suñuy acte, suñuy stratégie yu ñu tëral ko? Mais tey jii ban jàngat nga ñuy wax ak ban message ngay joxe pour ñu mën a xam ni mariage précoce, tout ce qui comporte la fille à l'école, di koy handicapé ba du mën a jàng te mu war a mën a jàng comme góor, war a tekki comme moom ëllëg pour téye kër gi, ban message nga ñuy joxe bala ñuy tëj?
Waaw kay, jërëjëf Aziz. Loolu moom question la, plaidoyer la. Mbir mi dafa am ñaar ba ñetti fànn. Soo demee ci école yi, li ñuy wax, parce que man liggéey naa lu bari sur la scolarisation des filles dès le début nag, commencé ko reportage Fongolimbi, Dalota, Saraya, parce que ay zone résistance la woon sur la scolarisation des filles. Defoon naa ci ay documentaire à l'époque ba ñu wax ji di soog a jóg. Mais lii affaire bi dafa am ñaari fànn. Boo demee ci école yi, am na ba léegi lu ñuy wax ay celluloscopie, boole ci ay enseignants, ay enseignantes, di jéem a tàggat xale yi, di jéem a yee seen bopp. Am na ci loo xam ne ñun médias yi ñoo ko war a liggéey, mais am na si loo xam ne état bi daf ko war a liggéey. Man mus naa ci interpeller Kalidou Kassé, Kalidou Diallo, bi mu nekkee ministre de l'éducation. Xam nga lan laa mënul xam? Yow nga nekk jàngalekat, ñu dénk la doomu jàmbur. Ñépp xam nañ ne jàngalekat dafa am ascendant ci xale bi muy jàngal. Nga xëy suba enceinte xale bi, ñu dugg génn, la pire des sanctions mooy ñu affecté la beneen école. Man li ma gëm mooy ne sax finalement joote bi dañ ko nar a yóbbu feneen. Donc aussi il faut, loolu dafa am luñ ci wax, dañ si légiférer, y a des mesures disciplinaires yoo xam ne dañ ko war a teg jàngalekat boo xam ne dañ def loolu, dañ ko war a teg. Donc si niveau école bi déjà, si biir école bi, parce que grossesse yu bari aussi dafay am si école yi, du ci école yi rek, mais dafay bari si école yi. Nañu def li loi bi taxaw. Te loolu sax man sama waxtaan beeg yéen tey daf ma inspiré. Bu soobee Yàlla, ñun association de femmes yeeg yooyu dinañ xoolaat aussi nan la ñuy tegaate pour def l'alerte, la veille et la pression pour que loolu bañ a am, wala bu amee aussi jàngalekat ba nga xam ne moo ko def, ñu teg ko daan yi ñu ko war a teg, parce que bu ñu la dénkee élève, dafa am beneen bët ak leneen lu la war si moom, lu may xëy suba ne ko tépp toog di xool yaayam, di xool ay waajuram, xale ba toog ñu dàq ko. Loolu je pense que am na luñ ci war a mën a def.
Jërëjëf Diatou, kontaan na.
Instant bi ñuy wax ak yow, juste pour dolli rek Abdou Aziz, Diatou, instant bi ñuy waxee ni syndicat yëpp ñu ngi ci mbedd mi tey jii. Parce que le front social en ébullition. Alors que ñu ngi waaj a injecté pour une semaine un milliard et quelques dans un référendum, dans une campagne électorale. Mais ça pose problème, Diatou.
Waaw, gis nga, man je pense que problème bi c'est plus profond. Nañu waxante dëgg, ndax dëgg Yàllaa ko moom. Je pense que le président Ablaye Wade, bu mu ñëwee au pouvoir, dafa déréguler totalement le système de rémunération au Sénégal, parce que loo xam ne ñëpp dañ ko bokk, am ay grille. Ba mu xëyee suba ñoddi ne damay yokkal ministre yi, xëy suba ñoddi ne damay yokkal magistrat yi, la affaire bi commencé am désordre. Liggéeykat bu nekk ne man fi ma taxaw, li may liggéey njariñu Sénégal la, donc man tamit dañ ma war a yokkal. Donc je pense que système bi dafa déréglé, on a dérégulé le système de rémunération. Je pense que loolu dafa indi ay problème. Léegi tamit man dégg naa sànq bi may ñëw, maa ngi déglu rajo bi, dégg naa ñuy wax enseignants yi démb seen discussion yi ak ministère de ak l'État. Waaw, ñoom 14 milliards la ñu prévoir woon pour l'ensemble des fonctionnaires, mais revendication enseignants yi ak yooyu, 10 milliards dinañ ko génne def ko foofu, et que en 2 mois dinañ résorber li ci des. Mais am na yenn syndicats yoo xam ne dañ nee nañ dañuy continuer grève. Loolu pour man tamit c'est un problème, parce que syndicalisme tamit flexibilité la. Flexibilité la, négociation bi, même Mën nañu d'accord ne état bi tamit quelque part moom moo xoj boppam, parce que moom moo demoon signer. Ndax man li ma gëm mooy ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, kenn moomul Sénégal. Bu fekkee état bi am na loo xam ne tële na ba tële ne mënu ko signer, mu leeral ko askan bi yépp. Après tout, enseignants yi moomuñu. Bu keroogee tamit askan bi dinañ positionné wu pour ñu mën a trouver terrain d'entente. Donc état bi tamit dafa war a moytu di signer. Doyen Youssoufa Wade, ma koy sargal, moo yore woon comité de dialogue social. Am na lu ma mus a wax, fekk ma invité ko sama benn émission RTS. Mu ne ma: "Jatu, xam nga lan mooy problème mu Sénégal? Du ñu négocier, du ñu dialoguer, dañuy négocier. Négocier nag xëcc la rek, ku ne am rapport de force jël. Loolu mooy faussé problème bi." C'est vrai, état bi moom mi ngi def ay erreur la. Waxuma xaalis bi ñuy def sax ci référendum bi, mais prime yi ma dégg, munoo am ñii di jooy rek léeguñ ko, dëkk bi bëgg a bloqué. Prime yi nga xëy suba, gis naa ministère de l'enseignement, des finances, am na catégorie de fonctionnaires yu mu xëy suba accordé leen ay prime de 150 à 400 000 francs, 450 000. Je trouve que dans le contexte actuel, c'est une erreur stratégique grave. Loolu mënuñu ko def dans un contexte de revendication généralisée. Yow fajuloo lale, nga jël lale du ko fa def. Je trouve que c'est une erreur stratégique grave. Loolu moom man maa ngi koy ñaawle. Leneen li bu si desee tamit, man je demande à mes camarades aussi syndicalistes enseignants, xam nga lan moo metti? Grève enseignants yi bokkul ak grève ñun média yi. Parce que nag ku fi xëy suba dégluwoo information fii ba 2 jours, peut-être du la wàññi dara. Mais xale yi, minute bu ñu perte ci programme, perte la. Te nañu waxante dëgg, xale yi nga xam ne seen yaay dafa tële, seen papa dafa tële, ñoom ñoo def ci des ci système bi. Man samay doom demuñu ci système bi, doomu keneen demuñu ci système bi. Te ñun ñii soo gisee tey ñu mën a réaliser wu nekk ci li ñu nekk ba ni ñu tudde école publique la ñu jànge. Suñuy papa ak suñu yaay dajale wu ñu woon dara pour fayal ñu jàng, parce que école publique dafa baaxoon. Donc maa ngi leen di ñaan ñu xam aussi ñoom tamit que les principales victimes, c'est les élèves, parce que nag nañu waxante dëgg, quantum horaire, quantum horaire, quantum horaire rek la. Ay rattrapé nañoo, tëj nañu xale yeeg, on va faire le maximum, c'est du pipeau. Ce que je dis mooy ne xale yi bu ñu ñëwee jàpp leen di leen bu ñu demee ba temps bi jeex, ñu jël programme bi def ko en vrac, parce que la pression est sur tout le monde. Examen yaa ngi bëgg a ñëw, la pression est sur les enseignants, la pression est sur les élèves. Cours ba ñu leen naroon jàngal en 2 semaines, ñu jox leen ko en vrac en une semaine. Il y a des lacunes. J'ai entendu une élève de Sédhiou dire: ñun dañuy ñëw rek jox ñu programme yi noonu, duñ ñu may sax ñu poser question. Donc je pense que nañu xam bu ñu kenn nax, amul benn grève boo xam ne mun nañ ko fi rattraper en termes de quantum horaire et en termes d'apprentissage effectif dans les classes. Grève bu ñu fi grève, xale yi dañoo perte, te lu ñu perte, xale yi nga xam ne seen yaay ak seen papa yi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoom ñoo perte. Donc état bi nay seet li mu mën, mais enseignants yi tamit nañu am tuuti flexibilité, parce que matière bi ñuy intervenir moom mooy délicate, te enseignant amul benn fay bu ëpp nga yow nga bi nga taxaw di xaar kaar koo xam ne xamul woon i xamul woon a romb la peut-être si kat katam, xàmmee la, gërëm la, sargal la, ne la jëndal guro wala sa àllarba ak fayu Yàlla.
Jërëjëf Diatou, jërëjëf Diatou, maa ngi kontaan. Bon, dans tous les cas ñi ngi ànd ak yow ci xeex bi ba tey. Bon, di la sant ci li nga teel a ñëw tey, yow tey ñëw fekk suñu ci jaare ko ci Binta. Di la wax rek ni ànd nañu ak yow ci wàllu wépp. Communicateurs yi, tous les communicants, communicateurs traditionnels yi, ci wàllu woowu ngeen di xeex ci sens éveil et d'alerte. Ñu ngi ci, ñu ngi lay jox sunu accord ci wàllu woowu. Mbokku téléspectateurs yi, mi ngi noonu, ñi ngi leen dalaloon mooy Diatou, xam ngeen ko ci wàllu wi muy dégg ak li ñu ci dégg. Kon ñu dem ci journal bi ànd ak.